Waxtaan ak mbooloo mi ci li nga xam ne ñun moom la ñu Yàlla boole, te mu xam ci lu baree bari. Du ma wax xam ci dara, damaa naan mu xam ci lu baree bari. Kon Alaaji, ñu ngi lay dalal, di la wax ne dalal jàmm, sa ëtt la. Wóor nañu ne defar ko doo nga la tax a jóg. Wóor na leen lu ci taq lu ne yëg nga ko, ndax daaru daf di der bu weex tàll, taas bu ci laal buy couleur booy xool gis ko, surtout nag bu ko ingénieur xoolee, te kii ci ingénieur yi la bokk. Kon bismillah, ñu ngi lay jébbal kàddu di fat billah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi wahidul ahad, ahda bi ahmada minna afdal subuli. Alhamdulillahi waasi al minan. Alhamdulillahi lazi bi nicmatihi tatimu salihat. Wa usalli wa usallim ala sayyidi albasar, sayyidina wa nabiyana wa mawlana Muhammadin, wa ala alihi wa saxaabatihi wa man istanna bi sunnatihi wa hada bi hadihi ila yawmi din. Wa radiya allahu an xaadimihi wa xaadimi xaadimihi Cheikh Moussa Cissé ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, mboolem waa tant bi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ seet mi nga xam ne moo taxaw taxawaayu ki yor émission bi, di nuyu sëñ Omar mi. Di nuyu sëñ Omar mi ci taxawaayam, mu nekk sët waaye doon taalibe, doon itam jàmbaar ju bëgg lu baax. Di nuyu xale yi nga xam ne yépp ñoo taxawu liggéey bi. Fa tabarakallah, sëñ seet, wax nga ci anam gi nga xam ne bëgg nga ñuy waxtaan ci, muy dundu Cheikh Moussa, muy lu neex a waxtaanee, waaye mu doon itam lu jafee waxtaanee. Li tax mu doon lu neex a waxtaanee, lu yomb a waxtaanee, mooy dund bi daal lëntul, dafa leer, nekkul lu lënt. Waaye li tax mu doon lu jafee waxtaanee mooy jamono da koo bëgg lëntal, ba luñ ca leeral rekk ñu indi lënt lënt ca wet ga. Waaye du tee bëccëg moom bëccëg rek lay doon, waaye guddi moom guddi rek lay doon. Kon wallahu almustaan ala ma naqul. Imam Shafii dafa waxoon ne: inna lillahi ibadan fatuna talaqu dunya wa xaafu fitana nasaru fiha fa lamma alimu annaha laysat lil xayyi watana jaaluha lujjatan wattaqasu saalih al amali fiha sufuna. Mu doon wax ju riche, wax ju am solo. Kon suñu bëggee wax ci dundu Cheikh Moussa Cissé radiallahu anhu, dañuy mel ni rek koo xam ne da ngay wax ci dundi nitu yónnent yi, wala nga ne da ngay wax ci dundu awliyaaw yi, wala nga ne da ngay wax ci dundu saxaaba yi ridwanullahi alayhim. Cheikh Moussa jot na lool ni ñuy leeralalee nit ñi xam-xam bi mu woote, ñu xam ne Njàmme Daaru la tudd, xamle Yàlla la woote. Dafa jot sëkk ñu xamee ko moom dundam, kàddum ak jëfam. Loolu dafa jot tey ci jamono ñu boor ko boole ci li ñuy waaraate wala ci li ñuy waxtaane. Kan mooy Cheikh Moussa? Ñun dey liñ ci jot a xam Xam-xam ba xëy na soriwul, ndax 83 la commencé lañ ca jot a xam, waaye gëstu nañ ca ci ñi nga xam ne ñooñu ca mag te jiituñu ca moom ak ñi tëqoo woon ak moom, ba lu ëpp ci liñ ci xam, lu ëpp ci liñ ci xamal suñu bopp, ñu jëlee ko ca ñooña. Te ñooña ñi ci ëpp ñu ngi may dégg, nga xam ne mënoon na ma jaar ci seeni tur ne diwa ma nettali nangam, diwa ma nettali nangam, te ñooña dañoo dund ak sëriñ bi. Kon Cheikh Moussa li mu woote ñépp dégg nañ ko. Moom nag moo doon kan? Ab jullit la, comme ni ko sëñ Moussa Touré doon waxee. Taalibeeb Sëriñ Tuubaa la, waaye nit la koo xam ne daa màngoon xeeti mbaax yi yépp. Cheikh Moussa dundam liggéey la ak jaamu Yàlla, liggéey ak jaamu Yàlla. Moo wax sëñ Abdou Lahad Mbàkke ridwanullahi alayhim ne ko ca Touba Belel, ne ko liggéey mbaya ma ci doy, sëriñ Touba ma ci doy, jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ma ci doy. Sëñ Abdou Lahad kontaan lool ci kàddu ya, lëngu ko ñu ànd dugg ci biir. Gannaaw Baay Laat toog na ak sëñ Abdou Xaadir ca Baxdaad, waxaat ko kàddu yooyu. Kookit def ni Baay Laat defoon, bég ca kàddu ya, ànd ak moom dugg ci biir. Kon Cheikh Moussa, suñ bëggee xam mooy kan, suñ bëggee wax mooy kan, faw ñu dellusi ci ay kàddum, waaye dellu itam ci ay jëfam, waaye dellu itam ci ay meloom. Mooy nit ki xam ne xolam laaboon na ba egg ci laab foo xam ne bu sañoon nit ñi xam ko, bu sañoon nit ñi xam xolam nim laabee ci jaamu Yàlla yi. Cheikh Moussa wooteem, liñ gisoon ci moom ak dundam mooy waxtu mosu koo faat ci liñ xam, weeru koor mosu koo faat ci liñ xam, moom ak njabootam. Fii ci kër gi liñ ci xam ñun, daara ji nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaawam, féeteeg moom di ko xëyal di ko gontal, ñooña am na ci ñoom ñoo xam ne waxtu daanul leen faat. Cité naa leen ci ay barab fekk ñu ngi fa toog. Weeru koor daanul leen faat. Am na ci ñett ci ñoom ñoo xam ne waxtu daanu leen faat, weeru koor daanu leen faat, te ñu ngi nekkoon ay bayfaal yori njañ nekk ci gannaaw Cheikh Moussa. Cheikh Moussa amul benn taalibe boo xam ne mos nga toog mu digal la lu wuute ak li shariatu di digle, déedéet. Tey nag mel na ni dañoo siiwal ne wooteem bi dafa safaanoo ak shariatu, loolu lay niru. Ñu bari it dañoo sawar ca loola, waaye daan naa ko wax, daan naa ci dégg lu nekkit, waaye man loola taxul mu amal ma solo. Li ma amal solo mooy li sëriñ bi doon wax rek ak lam doon dund, comme moom lañ def ñun comme référence, ñu nekk ca loola, lu ñu ca fekk rek baax na. Waaye wax naa ko fii, ay taalibeem mosul leen yelwaanloo. Cheikh Moussa liggéey la daan def. Taalibe yi bu ñu yelwaani waan, li koy waral mooy lu mel ni gàmmu di ñëw, ñu màjjaali pour lu ñu def ci gàmmu gi, wala ziyaare bi gannaaw bañ ko commencé, ñu màjjaali comme lu ñuy luyee ay baas. Lu mel noona moo daan tax taalibe yi di màjjaali, wala màggal Tuuba. Bu moyee at mu njëkk maa njëkk daaru ji sosu, ñu doon màjjal dund, bu ko paasee daara ji mosuñu yelwaani xaalis, mosta am. Benn at yelwaani nañ ba ñëw def 2 weer, indi 400 000, def leen ko séddale 20 000, 20 000 la ko jox Baay Faal yi ba mu jeex. Kon kooka nekkutoon koo xam ne day wut ci taalibe yi xaalis. Jamono bii nag ndaw yi baree baree bari wut ci ndoddi ndaw yi alal, Ñu ngi koy def te nanguñ ko ko tudd, waaye danañ leen wax ne leen loolu du jikkooy Cheikh Moussa, du aadaam, du jëfam. Ku koy jëfit yow la neex nga jëf ko, kenn mënu man boog mënuma la koo tere. Waaye ñi bëgg a roy Cheikh Moussa danaa leen wax ne leen Cheikh Moussa loolu nekkutoon jëfam, nekkutoon jikkoom, daanu ko digle it nag. Liggéey la doon def te liggéey boobu daan na ca am lu ne. Fii dey daan na yëkkati ci alal lu jege 5 millions joxe ko ne dem leen dem jëndi ngooñ ak gerte teg ko ci loxo Sëriñ Xumu wala ñeneen ñi, ñu dem jëndi ay camion ngooñ dugg ba Gàmbi di jënd gerte de indi. Loolu daan na ko def. Liggéey, xeeti liggéey bu nekk Cheikh Moussa daan na ko sopparñee ay liggéeyam, waaye nag dund ci kaw taalibe yi daanu ko def. Fii de ñun de digaloon nañu ñuy yelwaani, waaye lekk lañ daan yelwaan ci biir dëkk bi fii. Kër gu ne dugg nañ fi màjjal lekk indi ci daara ji, waaye cere lañ doon màjjal. Amaa li xew nag gàddu mbuus di màjjal xaalis, loolu moom Cheikh Moussa daanu ko def. Moo tax damay wax ne mboolem ñi Yàlla sédd mbooloo te ñu bëgg mbooloo ma jëriñu, nañu fexe sàkki ay tool, fexe ànd ak taalibe yi ci tool yi, fexe wan leen yoonu liggéey, ñu liggéey man caa jëlee barke bi ñu leen di sonnal, buñ fa bàyyee ko mën a doon dara, mën a yor seen bopp, mën a taxawu seen ëllëg. Ndax loolu kat la Cheikh Moussa doon def. Loola nag dàquwante wut ak lim doon xamle dara, ndax xamal la Yàlla moog liggéey loola ñoo ànd. Ndax da daan wax ne jox leen ma ngont yi, ngeen jox seen njaatige yi seen xëy yi. Ndax ci dëkku àll xam nañ ne surga bu xëyee njaatigem la war a xëyal ba wàcc, waaye ngoon nga moo ko moom. Moo tax mu ne ngoon yi ngeen moom jox leen ma ko, te mooy su ngoon jotee ngeen ñëw gont ci samay tool sax di zikkar, mu mën la tarbiya ci ngont yooyu ba keroog ba mu lay gindee. Moo tax li ëpp ci tund wi ñi mu Cheikh Moussa tarbiya liggéeyu ngoon lañ ko daan defal. Te liggéey ba presque 4 heures, 4 heures et demi ngay ñëw nekk ci tool bi, loo fekk da bay faali nekk nga nekk ci ba jant bi so nga wàcc ñibbi sa kër. Ñenn ñi daan fi noor ba noor bi jeex ñu daal mu gindi leen ñu dem ñibbi. Kon sëriñ bi ay ngont la doon laaj nit ñi, waaye seen xëyi njaatige yi sax nangu koon a laal. Kon kooku ku doon daw àq la, ku doon moytu lor nit la woon. Bu ko moytu wutoon yii ma wax du ci moytu dara, konoon yépp lay boole di ko def. Kon Cheikh Moussa nit la woon koo xam ne man wax naa ne ci moom laa xamee waxtu sharia, mooy waxtu julli. Da daan toog ba heure 1 heure jot, 1h30, fekk sëñ Mbay laa ci gën a nemmeeku, mu nam ko Mbay Sekk xoolal waxtu wi. Sëñ Mbay day génn dox tuuti na ko waxtu wi jot na, ndeke takk ndeer bi lay xool. Su takk ndeer bi tourné rek, loolu la sharia waxee ne zawal, boobaa waxtu wi jot na. Cheikh Moussa waxtu woowu laa gis man mu daan xoolee waxtu julli tisbaar. Waaw, kooku naka la ko nit di askanee bàyyi julli ak dàq julli? Waaye mel na ni ñu bari dañ ko def occasion pour ñàkk a julli, waaye déedéet, moom ku doon julli la. Cheikh Moussa dafa julli ñun ba ñu gis ko mu toog di julli. Te xanaa ku dul julli soo amatul kàttanal taxaw, xanaa dootul jarate ngay toog di julli. Waaye gis nañ ko muy toog di julli moom Cheikh Moussa. Kon dafa leeral ci julli, leeral ci koor, leeral ci génne mbay mi asaka, leeral ci aj mag. Moo taxaw fii ne julli du jaamu Yàlla, xoor du jaamu Yàlla, génne mbay mi asaka du jaamu Yàlla, xaj Màkka du jaamu Yàlla. Cheikh Moussa ko wax fii, waaye da caa tegoon ne fépp xamu la Yàlla. Saa yoo xamee Yàlla nag loo defati jaamu Yàlla la, noonu la ko waxee woon. Waaye waxee woo ko ni ko gaa yi di waxee léegi de, toog rek sànni lépp rek ne tekk. Lu nit gàtt gàtt xel, ku ñëwee ni Cheikh Moussa, gindeekoo ni Cheikh Moussa, woo àdduna Bay woowaale président de la république bi fi nekkoon di Abdou Diouf, bay woowaale kilifa tarixa yi fi newoon di sëñ Abdou Lahat ak sëñ Abdou Aziz. Wax dëgg Yàlla, xanaa Cheikh Moussa du wax wax ju lëndëm ji rek yem ca. Soo liggéeyee sa xel da ngay xam ne lii du waxi boroom xam-xam. Julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, génne mbay maasaka du jaamu Yàlla, haj Màkka du jaamu Yàlla. Cheikh Moussa ko wax, jeexal nga ci. Cheikh Moussa yemutoon foofu. Nañ yegg fa mu yeggoon, wax lam doon wax, leeral lam doon leeral. Daf ne soo jullee waxtu suba, suba ak tisibaar koo ciy jaamu? Te Yàlla ne bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Tisibaar tàkkusaan koo ciy jaamu? Ba waxtu yi jeex. Kon lu mu bëgg a wane, loolu nga war a dem seeti. Li mu bëgg a wane mooy lan? Mooy dangaa war a sax yow ci jaamu Yàlla saa su nekk, te mënoo sax ci julli. Kon am na jaamu Yàlla goo war a mën a sax, mu ne la mooy tawxiid. Loolu Cheikh Moussa bëgg a wane, waaye dàqu ko fen. Mu ne koor gi at ak at, te soo wéridee bokkatu la, te Yàlla soo wéree soo wérut danga ko war a jaamu. Kon soo wéridee nooy wooree? Soo woorut kon jaamoo Yàlla. Mu ne kon doyut. Mu ne asaka soo amee alal génne, soo ko amut doo ko mën a génne, te soo ko génnewut kon jaamoo Yàlla. Cheikh Moussa mu ne kon doyut. Nii la ko doon toppee. Aj Màkka benn yoon la war jullit bi ci dundam, te aj Màkka jaamu Yàlla la ci shariatu. Cheikh Moussa mu ne benn yoon ci sa dund, te Yàlla ne bindu mu nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, mu ne kon xaj Màkka doyut. Te wax na dëgg, yonent ñaata at la woote te julli ñëwut, woor ñëwut, génne mbay ma asaka ñëwut, aj Màkka ñëwut. Ñaata at? 13 at la Rasulullah woote alayhi salaam ca Màkka. Maa ngi dégg jamono bële am kuy tontu benn waay ne ngóor sa daa wax lii ma wax na yonent bi julli wu ko woon, kon julli du cosaanu lislaam. Am ku koy weddi ne ko ahankay danga desa yër, waaye julli yonent bi da ko doon def, waaye defu ko woon ci ndigalu Yàlla. Ak sa parce que aaya wàccu ci woon, mu ngi ko doon def ci sharia ibrahimiya, te sharia ibrahima warul yonent bi alayhi salaam, warul jullit yi, ci la ko doon def. Kon julli yooyu mu doon julli bokkut ak julli gi ko Yàlla digal, bokkut ak jullig lislaam gi ñun ñuy julli. Jullig lislaam gi mooy fardu, te yonent bi def na, woote na 13 at, jullig farata wàccul. Julli gi mu doon julli ci yoonu yonent Yàlla Ibrahima la ko doon jullee, waaye nekkul lu ko Yàlla digaloon ci wax yu donte nag njëriñam ca woon, ndax yonent bi waralu loon julli goo ko ci ñenn ci saxaaba yi, ndax saxaaba yi mu ànduloon ñépp amu ci kenn ku daan julli ci yoonu Ibrahima alayhi salaam, déedéet, amu ci woon. Kon nag li Seex Musaa wax pour nga leeral li yonent bi woote woon, ñu xam lan mooy aqiiqatu ak shariatu. Leeral aqiiqa mën na niru kuy weddi shariatu, waaye nag danga mënta wane lenn lu ñu muur te dindi woo la ko muur, kenn mënu ko. Wane lu ñu muur te dindi woo la ko muur, kenn mënu ko. Il faut nga dindi sharia teg fële, wane aqiiqatu. Waaye nag dindi sharia teg ko fee pour wane aqiiqa taxul nag nga sànni shariatu, taxul nga bonloo ko, déedéet. Daara yii nga xam ne ñoo doon daara Baay Faal nekk ci gannaawam, ñu bari ci lañ jàngee xaraf abajada ba xàmmee ko. Abdou Ngom, yal na ko Yàlla yërëm, da daan waaraatee rajo Fatick. Abdou Ngom fii bi mu fii ñëw xàmmewul, Yàlla defal ko ci yenki wal, te daara yi ñu bari fi lañ ko jànge. Soo ko waxee mu mel ni dañ ne dañuy war a ne dafa ragal li muy wax, dafa ragal woote bi, wala Cheikh Moussa raxu ko woon, ñu ne loolu mooy rax ko. Dañoo xamul lan mooy rax, dañu war a laajte luy rax. Ku rax, ku rax yaa rax jooju Cheikh Moussa ba leen ko rax. Dafa am ci taalibe yi, ma nettali leen ci benn taarix, mos naa ko waxtaan ak Omar mii. Ma ne ko dafa am ci taalibe yi ñu mos a màjjaale, bàyyi ko Ndaraame Iskaal ñëw ziyaare ko, fekk ko ci tool ba, am ñu takk ay affaire, am ku takkoon dara ci bakkan bi, comme ni ngeen ko gis gars yi ñii di takk ay balaak, ay ceen, ay nam tuddati.
Cheikh Moussa daaraam ji amutoon loolu. Cheikh Moussa ne ko diw lii lan la? Mu ne ko la jaaru la. Mu ne ko dindi leen ko, xooti bi ba leen ko rax, ba leen ci def, ba leen ci dugal lu ci bokkut. Mu dindi ko. Baat boobu foofu lañ ko njëkk a déggee. Waaye am na ñoo xam ne loolu doyul leen. Waaye nag fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Waaye ñun lii lañ soloo ci moom ca rax googa. Kum neex nga am ca geneen dégg, waaye ñun liñ déggee ci moom, xamee ko ci moom, loolu lañ sañ a wax. Su ca waxaan rek nit a ñëw saxal ko, su ca waxaan nit a ñëw saxal ko, mu dog caa wax. Waaye moom cadre charia sax nekkutoon waxtaanam. Cheikh Moussa waxtaanam li ci ëppoon ci wàllu Yàlla tawhiid la, dàq shirku, dàq rëy, dàq kiñaan. Li ëppoon ci waxtaanam ci loolu la. Ñi ko daan jege ñépp xam nañ loolu, xam nañ lii may wax, xam nañ ko ci kàddu. Kon lam doon doxee ak nam doon waxee ak nam doon defee, mbooleem kuy taalibe roy ko moo la war. Soo ko mënut ba ko ca, waaye bu ko jéem a dindi. Rafetal sax bëgg ni ngay àndeek nit ñi, nga àndee ko nit ñi ci nim la neexee. Bu mu tax nga ne Cheikh Moussa nii la doon doxee wala nii la doon waxee. Léeg-léeg ma dégg ku ne Cheikh Moussa mos naa wax wala mos naa def, bu waxee ba daane yow da ngay am kersa, ndax daf lay wóor ne lii du kàddu Cheikh Moussa, te borom gëm na ko gëm goo xam ne loola lay doxee, te wuute nag li am. Moo tax li ñu denc ci kàddu yi Cheikh Moussa nañ koy génnee, lu ci leerut ña ko jege woon ëllëg, ku mel ni sëñ seet mii ak ñeneen ñi jege woon ko démb, ñu man koo leeral, ñu xam ne lii la waxoon, lii waxu ko woon. Ndax loolu kat moo ñuy dimbale, ndax mooy suñu royukaay. Kenn doyatuñu ci royukaay ku dul Cheikh Moussa. Kon ay kàddum war nañ ko leeral, ndax yonent bi kat gannaaw bi mu fi bàyyeekoo saxaaba yi dañoo dajee bind kàddum muy hadis, ngir képp ku ne yonent bi moo waxoon ñu seet ko ci ña ko seede woon te bind ko, bu dee loola bokkutoon ca la wax ñu ne ko lii bokku ci, ngir lan? Bañ ñu jaxase sa waxu bopp ak sa bànneexu bopp ak waxu yonent bi alayhi salaam. Loolu moo fi indi hadis. Kon day jaadu Cheikh Moussa ñu setal ko ci lépp loo xam ne setoon na ca. Day jaadu ci taalib yi yépp. Daan na wax ci yenn jëf yu taalib yi daan jëf. Daan na wax moom, mos naa ko dégg mu wax mu ne dafa am luñ ko wax ne ko diw sàngam, taalib yi sàngam ci barab sàngam ñoo def nangam, wax nangam. Lam ca teg moom Cheikh Moussa mooy loolu de ñi ma yaral sama bopp duñ ko def, loolu de ñi ma yaral sama bopp duñ ko wax, loolu la ca teg, tegu ca leneen. Kon ñim yaral boppam moom wóolu na leen, ñim yaral boppam ak ñim waxloo moom wóolu na leen. Aywa.
Cheikh Ibrahim, ni ñu nasee woon waxtaan bi mooy dañ cee bëggoon a indi yenn ay laaj, mën na jógee ci mbooloo mi lay déglu, waaye mën na jógee ci ñi ñu bokk ak yow jotaay bi. Yaakaar naa li nga def ci cëslaay yi wax ji yóbbu na lu bare bare, waaye dañ bëggoon may ñu ndax 2 heures jot na te am nañu des ci waxtaan bi, ñu defal yenn laaj. Ku am looy laaj it mën nga koo laaj ci dundug Cheikh Moussa, loolu lañ bëgg. Ku am looy laaj, laaj ci dundug Cheikh Moussa, ndax point la bu am important ci waxtu yu nekk nii, ndax taq-taq yi bari na lool te ñu ko taqal ci mbubboo kër gi. Kon waxtaanee ko dana am solo, waaye teg ko ci ay laaj dana am solo, parce que nit la Yàlla bindee, su laajee bu ko tontoo mën a takk liñ ko tontu. Fi may tàmbalee ci sama laaj mooy alxayaatu, dundam moom Cheikh Moussa. Ma yóbbu ko ci ñeent, ñett wala ñeent. Naka la dundee woon ak ñi mu bokkal lislaam bi, Te xamuñ lim doon wax naka la dundee woon ak ñoom.
Waaw, jërëjëf Omar. Daan naa dégg muy wax ne su ma amoon waruwaay fu ma dégg ay jàng danaa fa dem. Waaw, mboolem ku mbokkatoon lislaam bi jox na la cër ba pare, soxla nga xam li muy woote mooy lan. Sëriñ Hadi mu Baay Ñas ñëw na fii, li may wax fi la fekk Ousmane Dem. Sax Moussa waxtaan ak moom, mu nangul ko li muy woote. Alaaji Moussa Fata ak nu mu tuddati Modou Fata Sakho ñëw na fii, fekk Cheikh Moussa da koo soxla, mu nekk Fodé, mu bind ko leetar boo xam ne Cheikh Moussa dafa jaxase xaraf ya, ndax mu ne Fodé soo bëggee mu teel laa wuyu si da nga koy bind lu mu xamul, ndax Fodé dafa yomba wax, yow baat bi da nga ko yàq, baat bi ni nga ko jàngee duwu ko wala ni nga ko bindee duwu ko. Bi mu ko bindee leetar defee ko noo xam ne am na baat ba nu mu ko jaxasee, ba ko Alaaji Modou Fata Sakho xoolee dafa am fu mu jëmoon jaar si fi, indil ko leetar ba, baat ba la ko njëkk a wax, dégg naa ne ko waaye yow ni nga bindee nangam nag. Sëñ bi ne ko loolu moo taxoon ma bindee ko noonu, damaa bëggoon nga ñëw. Mu waxtaan ak moom ci xam-xam bi, mu nangul ko ko. Moustapha Guèye ñëw na fi ñaari yoon. Moustapha Guèye bu njëkk ba moo ko amee sànq ñoo ànd. Ñu am na ñu fi fekkoon fii, man fekkuma fa, waaye ñam fa fekkoon ñoo ma ko nettali. Bim ñëwee Cheikh Moussa laaj na ko xam-xam bi xanaa yoru leen ko, mu ne ko ankay, mu ne ko lu tax du ngeen koy wax ci rajo bi, mu ne ko rajo bi tegewuñ ñu fa loolu. Mu ne ko waaye yow damaa bëggoon nga bind téere. Li ngay dégg sax ñuy wax ne Cheikh Moussa neen sama téere yi dañuy dox di wax, Moustapha Guèye moom la ko waxoon. Mu ne ko Moustapha xanaa yëgu ne samay téere dañuy dox da wax, dama bëgg nga bind téere. Waaw, ndax yow ni nga mel ci jamono ak ni ngay leeralee bariwula ci sëriñ si. Cheikh Moussa ne ko kawar gu weex geele ci jaaxal, waaye Moustapha xamoo ne samay téere dañuy dox da wax, te def naa ko ci ndaw yoo xam ne xam nañ ko ni ma ko xamee te danañ ko jottali. Lii Cheikh Moussa wax na ko Moustapha Guèye. Moustapha Guèye ñëwaat na fi beneen yoon ak si waat fi ziyaare ko, booba weranteetugul. Yoonam mu njëkk ba bi mu fi bàyyee ko la Moustapha Guèye commencé wax ci Yàlla, ci la commencé wax ci taw yi, commencé wane boppam. Mën naa wax ne Cheikh Moussa ko delloo ci kër Baye Niass, te bàyyi ay sëriñam moo ko tarbiya, moo ko tasfiya, moo ko tarqiya. Kon loolu laa fi tontu. Kon ku bëgg amoon maslaa la ak kilifa diini yi, ku bëggoon jaxasoo ñoom la, ku bëggoon jaxasoo ñoom la. Waaye Yàlla da koo natt woon nag li muy wax ñu bari mënuñ ko dégg, ba mbooloo mu mos a dem te ñun ñu teewee ko jox nañ ko fa parole. Te waaye saa yu commencé wax ñu bari jóg dem. Loolu moo ko natt boobu la ci amoon, waaye du tax mu mere kenn. Kon noonu la meloon ak kilifa diini yi.
Jërëjëf, lu mat a laaj la parce que toll nañ ci nit ñi xam ñan ñoo doon ñëw Cheikh Moussa Cissé di ko jox seen nopp muy wax loo xam ne mënu ci dara. Ma ne toll nañ ci xamle ñan la daan toogal daan wax ak ñoom, maanaam question bi laay revenir rek. Li tax ma laaj ko mooy dañoo toll ci jamono boo xam ne toll jar nañu wax ñan la doon toog ak moom Cheikh Moussa Cissé ci ay borom yi xam-xam daan wax ko duñ dindi dara ci li ñuy wax, nangu rek lañ ciy def. Loolu dañoo toll ci wax ko nit ñi parce que ba tey xamaguñu jëmm jooju kan la. Loolu moo waral indi laaj bi. Beneen bi mooy lan la doon doyee xam-xamu tawhiid, ndax dafa mel ni loolu moom laaj la bu dellu ci biir, mooy Cheikh Moussa lu mu doon doyee xam-xamu tawhiid, bi mu ko wutee fan la ko yóbbu woon, ndax dafa mel ni gars yi ñu doon doyee léegi mooy tere sëriñ bi laa taxsudu istimaana baraaya lakum wala xawsukum hadaaya. Maanaam dafa mel ni gars yi li ñu doyee xam-xam léegi mooy la Sëriñ Tuubaa tere woon ci téere laa taxsudu istimaana baraaya lakum wala xawsukum hadaaya. Wa man taallama lima qad zukira fa sa'yuhu fi hadmi diinihi jara.
Waaw.
Dafa mel ni dañuy wuti xam-xamu tawhid wala xam-xamu tasawuf ak ni ñu ko mën a tuddee pour ami mbooloo, Liggéey loo leen booy ut alal nangam ak nangam. Cheikh Moussa lan la doon doyee tawhid?
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Cheikh Moussa day, soo ñëwoon këram ba fekk ko fi, boo ñëwee ba fekk ko fi rek di nga xam kii ni muy dundee tawhiid. Boo ñëwee ba fekk ko këram di nga xam kii ni muy dundee tawhiid. Ay sàkket, néegu ñax, mbaari bant, kuy génnee 5 millions, 4 millions, 3 millions ne dem leen jëndi ngooñ, dem leen jëndi gerte, dëkk ci sàkket, néegu ñax, mbaari bant, kooku lalu pajaas, der, cosaan der, kooku war nañoo xam ne buy wayaasi takk mbaam, war nañoo xam ne bu fekkoon ci ñun la 5 millions yooyu oto 4 millions ngay jëndi. Waaye kenn mësta gis oto buñ ne bii ci ñun li ñu teewee, xëy na oto buy liggéey daan na ko jënd di ci liggéey, waaye oto boo xam ne danga koy jënd comme jamono ni muy doxee mosuñ ko gis ci moom, te mënoon na ko am, ndax booba oto ñun liñ ci xam boo amee 1 million wala 900 000 am oto bu baax. Kon tawhiid lam ca doon xamle jamono booba amul lenn ku kenn ku wuyu si Cheikh Moussa ku gis lenn ci saayir lu la tax a jóg ñëw, nga xam ne danga naan taalibeem bii dafa am lii, taalibeem bii dafa am lii, taalibeem bii dafa am lii, booba kenn amu dara. Taalibe yi li ñu xam mooy xam-xam tawhiid. Moo tax tawhiid foofu la gënoon a dëgëre. Maa ngi koy wax keroog kii, ma ne ko ñooñu dey buñ daan wax ci Yàlla rek maanaam doo bëgg mu ñu noppi, ndax tawhiid bi newoon ci ñoom. Waaye ñun tey booy wax borom bu waxee tuuti rek nga doyal, parce que tawhiid bi mën na ko wax ci làmmiñ waaye newul ci xol bi, newul ci xol bi. Loolu moo ëpp ci ñun. Moo tax moom tawhiid ni mu ko doon dundee mooy daray àdduna, da bëgg-bëgg daray àdduna raxu ci woon, léppam Yàlla la woon. Loolu la ko doon dundee, te mënoon koo am, mënoon koo def, waaye da ko sori woon ba xam ne du gedd, waaye ñàkkaa jublu la, du toon lu mu jublu. Kon tawhiid moom ci liñ xam ci moom noonu la ko doon dundee, te it noonu la ko Serigne Touba diglee. Soo demee ca Masaalikul Jinaan noonu la ko Serigne Touba diglee. Kon nag yaakaar naa bu laaj yemee foofu, defe naa da ngeen ne heure bi jeex na. Waaw, xam naa ci ñun la nag, ndax ñun ñoo tardé heure bi ngeen ñu joxoon, ñun ñoo dem ba heure bi xaw a kii, waaye nag sant Yàlla.
Sëñ seet du ñàkk ñu war a laaj xanaa.
Ah waaw, bisimilah, bu dee am na.
Waaw, fi mu ne kay rek la ñuy def waaye comme ni nga ko waxee ci ni mu doon dundee tasawuf, nekkoon koo xam ne daanaka li ñu xamoon ci moom mooy fu mu toll ay surga boo ko gisee, boo ko déggee, fa nga koy teg, boo ko gisee, boo amul sax da ngay daanu. Damay wax toujours ne basang gi sax daan xaar ko bu ko bérélee ba bu yokk ko dara ci coll bi daan jàpp rek diree ko moom fu mu bëgg rek.
Yaa koy gis daw dem jël ko.
Waaw kay, mu tëdd fa te basang gi màgget ba ràpp na, moom mu ngi suwaasee, waaye loolu yoonam nekku ci. Boo toogee moom rek mu toogal sax. Kooku moo doon Cheikh Moussa ak mu dundee tawhiid. Tey nag ñun dëgg-dëgg teraanga moom moo ñu ko war a def, moo ñu ko
Waaw, war koo yàq sax de.
war ko yàq nag, parce que dañ ko war a sant Yàlla.
Teraanga bi moom ak sa warul yàq tawhid bi, waaye nag tawhid bi war naa mat lool ba teraanga bi du ca fell dara.
Warta yàq tawhiid bi, waaye nag tawhiid bi mat naa mat tey du ca fell dara.
Waaw, ndax war nañoo mën a ànd.
Wallaahi Alaaji, tey dañ ma tegal ndékki, ma toog bu yàgg ma jom bi tiit sax laa def, parce que bi ma juddoo ak léegi suma 60 at teg na, mais ndékki nii bi ma ndékkee tey mosuma koy ndékki ma juddoo ba léegi.
Waaw. Wallaay ndeysaan. Ak sa ca kaw ca kanam nag bis bu set nag day gën a yokk.
Teraanga jooju mosuma ko gis, te kenn waral ko lu liggéey Cheikh Moussa.
Ak sa
Mais nag bi ma ko gisee dama ne dama delluwaat ci wala xad karam naa bani aadama.
ak sa
Ma ne ci suñu borom li ñu waxoon mu koy def à 100%, ndax ñun li ñu diggale mu koy def, loolu teraanga la.
ak sa jërëjëf, jërëjëf,
Kon kii mooy Cheikh Moussa, dañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ànd ak moom di ko xool, di ko déglu te toppi tànkam di daal xam.
jërëjëf, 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 barakallah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Kon nag alhamdulilah. Xam naa yu bari ci li muy laaj nii, yaakaar naa am na téere bu ñu ko def, téere bu ñu ko taxañ.
Muy kàddug Cheikh Moussa. Am na téere spécial bu ñu liggéey pour waxu Cheikh Moussa. Am na téere boo xam ne tam ñi mu àndaloon ci liggéey ci histoire yi, moom it mën nga ca daanaka li gën a bari ku ko ci am rek, soo ko gëstoo di nga ko ci fekk, incha Allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di sant bu baax tey gërëm, di ñaanal alxalifa sëñ Aliou, Yàlla yokk fanam, yokk wéram, di ñaanal xalifa général li taifatil muridiya sëñ Muntaxa Basir Mbàkke, Yàlla yokk taxawaayam te dëgëral ko, yokk fanam, bi jaay rasuli karim wa bi jaay xaadim wa bi jaay Cheikh Moussa wa bi jaay kulli waliyin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.
Ndokkeel nañ la bu baax, ndax jotug waxtaan wi xëy na li woon laaj yi lu ci ëpp indi nga ko ci biir waxtaan wi. Sëñ Xaadim, dafa fekk ne tomb bi dafa gën a am important ci tomb yi nga xam ne tànnoon nañ ko ngir waxtaanee ko tey. Xëy na moo tax ñu bëggoon koo jox benn temps bi. Keroog bi ma koy présenté sëñ Modou Mahamoud, nee na ma ndax dina xaj ci seen temps. Kon da ngay xam ne toll na foofu, te liggéey bi tamit toll na foofu, toll na ñuy exposé toujours dundu Cheikh Moussa Cissé, ndax nit ñi xam ko bu baax a baax. Dana dimbale way sóobu yi, dana dimbale it ñi leen féetee ginnaaw bëgg a sóobu, ndax nit la koo xam ni kenn mënu koo taasal ci dara, xanaa ci kuy wuyoo taalibeem. Ku ko taasal rek foofu nga jaaree. Waaye li mu wax, ñi mu yaral boppam def ci ñoom xam-xam, duñu taasal mukk liggéeyam bi. Waaye nag day fekk ne mbir moom su màggee rek lu ne feeñ ca, loolu moo jur lii am di am rek. Waaye yarekat la boo xam ni ku mu defar rek wees naa yàqu. Waaw, yarekat la boo xam ni ku mu defar, loolaa taxoon mu ne sama dara du yàqu, ndax ku mu téye la ba noppi ci yow, amul fu nit mën a jaar ci yow ba yàq la. Loolu nag li koy dolli nit ki, li ciy dimbale nit ki, ñun tey man moom lañ woyofal, te mooy tawhiid. Nit dafay ñëw rek jébbalu ci ab sëriñ, dépensé fa ci ay weer yu gàtt gàtt wala ay semaines yu gàtt gàtt, mu daal di koy ubbi ci Yàlla ba sax jox ko darajaab sañ a ibbiwaate ci pays bi. Muy lu yomb yomb loo xam ni mënu la ànd ak dox ni mu war a doxee, mënu la ànd ak demee ni mu war a demee. Waaw, moo tax war nañoo delsiwaat ci nan la doon yare ay taalibeem, nan la leen doon jàngalee dundu ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu woon. Loolu lu am ama solo la. Ñu ngi lay ndokkal sa Ibrahima.
La ilaha